Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dame Mbodj daal dina yëkkati ay kàddu jëmee ci li nga xam ni moo di tolluwaayam ak ginnaaw bi nga xam ni leen doon nañ ko doon def ngir daal jël ak bakkanam. Ca loolee moom directeur général bi lee daal di àddu fi nga xam ni moo di Seneweb ci émission bi ñu naan Entretien, daanaka ki nga xam ni moo di journaliste bi lee di Diallo. Tax na moom Dame Mbodj, secrétaire bi la wala directeur général bi, daal di àddu jëmale ci muy dund muy dee mu wute ak lu munta am ba am, daal dina dénk ak njabootam, jege ñaalem ba ci avocat am ak képp koo xam ni xam nga ko, di xamle bu baax a baax ni baalewul tey, baalewul suba, baalewul ëllëg, baalewul gannaaw suba. Ndax li waral lu mel du lenn, képp koo xam ni dafa bëggoon faat bakkanam, kooku parewul benn yoon ngir mu baal ko. Dafa bëgg lépp daal di leer. Ginnaaw bu leeree nag, ëllëg lu munta am ñu jàpp ni Yàlla moo xam, ndax mën na boobaa mën na baale wala du baale. Waaye ginnaaw moom directeur général bi lee di Dame Mbodj daal dinay xamle jamono guñ toll nii bëggul lenn, gisul lenn, xamul lenn, xoolul lenn lu dul daal lépp rek dëgg bi ñu teg ko ci table ba. Après ëllëg luy xam luy xew Yàllaa xam. Ca loolee sax ki la du journaliste bi lee mu ngi koy relancé di ko laaj ci ki nga xam ni sax moo jëm ci Fulbert Sambou ak Didier Badji. Waaye ci moom Dame Mbodj gën na taxawee xamle bu baax a baax ki la di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba jàppe ki la di Ousmane Sonko, ñoom ñi le bu leen neexee ñu baale ak keneen ku mel ni ñoom. Waaye bis ni tey Dame Mbodj xamle waat na di feddali kóllëreem ak feddali fi nga xam ni foofu la taxawoon démb ak barki démb ne du baale te àdduna neex ba musa baale te du musa baale. Ginnaaw bi nga xamee bu dëgg feeñee nag, loolee moo xam noonu la wanante mujjee ak gëtën. Tax na sax moom Dame Mbodj daal di xamle jamono guñ toll nii muy wax lu baax a baax lenn am nañ ko muy lu mel ni ay vidéo, image ak li nga xam ni moo di ay bal yu leer nañ ba ci ay visage xam nañ ko. Waaw, ca loolee sax moom la di xamle Dame Mbodj foofee ca section de recherche daal nañ ko fa woon ànd ak kii di avocat am du wuyee turu Dame Ndiaye. Ginnaaw maître Dame Ndiaye, ginnaaw bi nga xamee dem nañ déglu leen, waar nañ leen foofu ngir kat xamal nañ leen dinañ leen tegal li di vidéo bi ñu mën a xool. Waaye kat dañ leen ko mujjee ne dossier boobu le dinañ ko jàppalaat ci beneen jour, ndax kat dafa nekk mbir bi nga xam ni dañ koy relancé waat, ndax kat dafa am leen ci ay liggéey yu ñu war a def. Mu nekk mbir bi nga xam ni boobu ba léegi Dame Mbodj mu ngi déglu, waaye ginnaaw gi déglu boobu le gis nañu amul benn waaye li nga xam ni amaat na retour jëm ci ñoom foofee ci section de recherche. Waaye nag Dame Mbodj daal dina xam ne bu fekkee am nañ vidéo, am image, am bal, am lépp, ak naka la lañ mën a di xaaree boobu ba léegi, lu ñu war a def mooy jàpp. Ba sax Dame Mbodj daal dina xamle am na sax ay tur yi nga xam ne jox nañ ko. Waaye nag lu mënta am ba am, Dame Mbodj daal jamono guñ toll nii dafa mel ni dafa jàpp fu dëgër a dëgër, ba tax na moom delluwul ginnaaw benn yoon ngir kat daal di xamle bu baax a baax li leen mbir yi le daf ko jël te daf ko jëlee dënn te dara taxul mu dellu ginnaaw lu dul ëllëg mu daal di xam ñi def ñu ni mel. Ndax kat dafa jàpp ni képp ko xam ne jëloon nga pour faak bakkanam, kookoy ak noonam nga. Ba tax nag kon nag moom jamono guñ toll nii di Dame Mbodj moom gis na ni daal li wóor ba wóor mooy du baale tey, du baale ëllëg. Ca loolee sax ginnaaw journaliste bi lay daal koy laaj ci lu jëm ci li nga xam ni moo di deew kii di ñaari takk der yi lee di Didier Badji ak ki nga xam ni moo di Fulbert Sambou, moom Dame Mbodj daal dina cee àddu xam ni dafa daal di yërëm bu baax a baax njaboot googile, rawat na sóori ki nga xam moo di Didier Badji, ginnaaw bi nga xam ni doon na def tournéem jamono gu mu nekkee secrétaire général CUSEMS A. Ci loolee sax Dame Mbodj daal di xamle boo demee ba gis soxna soosu da nga ko daal di yërëm bu baax a baax, ndax kat am na lu ko métti lool. Ci lu ko métti loolu sax dafa dem ba jeexal tàkk ak yaramam, waaye tamit jeexal tàkk ak kanamam, jeexal tàkk ak jëmmam, ba sax saa su ne boo xoolee sóori bi Didier Badji bi doo def lu dul daal di koy yërëm. Ba tax na Dame Mbodj daal di xamle ñoom ñii la di Didier Badji, Fulbert Sambou, li war ci ñoom daal mooy daal ak justice Sénégal gi la ñu daal di ubbi ab l'enquête bu yaatu bu fës, ginnaaw bi nga xam ni mooy ministre bi fi nekkoon daal di àddu di Ismaïla Madior Fall xamle woon bu baax a baax lii dafa bokk ci amnistie bi, daal di weññeekuwaat ne bokkul ci amnistie bi, ba loolu coow juróon ci bu baax a baax ci mim réew du Sénégal. Waaye nag Dame Mbodj daal di xamle bu baax a baax lu mënta am ba am daal moom daal justice la bëgg mu daal di leer comme ni ko Sénégal yëpp daal di sàkkoo daal di ak sàkkoo. Waaye tamit Dame Mbodj moom directeur général bi la daal di xamle jamono guñ toll nii baale ak loolu warul benn yoon, ndax kat kii la di Macky Sall, président, ex président de la République, ak sorcier yi ko waroon ñëpp, ñoom ñëpp dañoo war a teg li nga xam ni ñoo di ci kaso bi su fekkee ni def nañ. Mu nekk mbir nga xam ni Dame Mbodj daal jamono guñ toll nii lu ñu daal di xamle ko moom ci gaminu boppam mooy parewul benn yoon ngir baale ak di jégale, ndax kat ku def ku nekk da nga war a assumer ses responsabilités, ndax kat ginnaaw bi nga xam ne tey jii bu bal yi daloon ci moom kon nag problème dafay am bu baax a baax. Li nga xam ni moo di ko moo ko muccal du lenn lu dul saa su ne lenn ci ñi nga xam ni dañuy gis ni àdduna bi Sénégal gi saa su ne chauffeur buy dawal ki nga xam ne lay dawalal ci ginnaaw lay toog. Ba tax na sax ñi nga xam ne ñooy def ñaaw defkatu ñaawteef yooyu le, moom Dame Mbodj dafa jàpp ni woon bu baax a baax ñooñu Ñooñu de dañuy jàpp ne woon Dame dafa nekk ci ginnaaw oto ba, chauffeur bi mooy dowal, te jamono boobale jamono xamul ni chauffeur bi dafa amoon permission ci ginnaaw ci ndigalam ba mu sàkkoo moom mi leen mu daal di ko bàyyi mu dem. Ci Yàlla moo tracé li ni mel ngir kat toon bu dul loolu kenn waxatu ko. Ca Daam sax daan ne xamle ak benn takk der ginnaaw ba mu jëlee ak loxoom baaraamam def ko ci otom googu gile, daan ne xamle bal bi la bal sàngam la, waaye nag Daam bal bi la bu la boros woon sax, waxuma sax mu laal la, bu la boros woon na nga daal di dee. Kon jamono guñ toll nii ici repose Dame Mbodj lañ daal di wax. Kon nag jamono guñ toll nii directeur général gi la àdduna bu baax a baax ak cœur ouvert ngir kat xamle baaluwul tey, baaluwul suba, baaluwul gannaaw suba. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dafay nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.